القدر صلاة الذي أدعو عبدا له صفر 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 صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الخبز والسفر صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الخبز والسفر فلاحي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر صلاة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare ci As-Samadiyya. Jotaay bi nag di jotaay boo xam ne jotaay xam-xam la, jotaayu jàngale la ci ñëpp, jotaay boo xam ni liñ ci waxtaane lu am solo la, dalal ci boroom xam-xam bu am solo ci yoon wi ak ci réew mi yëpp, muy Sëriñ Mbàkke Lo Mohamed, di boroom xam-xam, di bindkat. Yaakaar naa ni jërul présenté, ñëpp xam nañ ko. Ci téere bi nga xam ne moom laa téye nii te mooy safarul xuróoj nixmatun fi tey neq ma, yaakaar naa ni mi ngi ko bind ci jamono yi weesu rek, bi mu koy génnee léegi matagul sax, yaakaar naa weer wala ci lay toll. Mu nekk téere bu ama am solo boo xam ni ñi ko jot a liir yëpp ak témoignage yi nga xam ne def nañ ko ci, gis ngeen, yaakaar naa liñ ci wax ci am solo ak wér gum wér ak maxlumaat, maanaam ay information yu ci nekk yoo xam ni it maanaam bëri na te yitteel lool képp koo xam ni ab gëstukat nga, rawatina ci yoon wi, waaye rawatina ci mbirum sëñ bi, ci ay parti yu wuute wuute, ci tarbiya geeg yoonu géej geeg ak xew-xew yi nga xam ne moom moo ci am di ko dalee bi mu nekkee Touba ba bi muy dem ci géej gi. Muy téere bu am solo boo xam ne it waxtaan bi ñu ci def nii ak njëlbeen la rek, maanaam épisode bu njëkk bu ñu ciy def la rek, bëgg ko nag di ko wéyal ba keroog muy jeex. Comme ni nga xamee téere bi it maanaam bisul awal la, bu njëkk bi la rek, nga xam ni wax na ci wax yu am solo ci bi sëriñ bi nekkee fii nga xam ne mooy Touba ak ci tarbiya gi. Te lu jiitu loolu yi wax na maanaam ci buntu yu njëkk yi rek réew mi li nga xam ne moo fi nekkoon ci ay buur wala ci ay mbir yoo xam ne daan nañ ko fi def muy nekk introduction ci téere bi. Waaye ci sëriñ bi tarbiya ki nga xam ne tàmbal maanaam nekkoon na ko fii ci Touba ak mag ñi nga xam ne defal na leen ba muy jóge Touba di dem Mbàkke Bari, ba muy jóge Mbàkke Bari di dem ci géej gi, yoon yi nga xam jaar na fa ba ci Jeewal, Kokki, Ndar, ak ñi nga xam ni maanaam dañ leen ñenn ci ñi nga xam dañ leen tudd yi ci biir histoire yoonu géej gi, maanaam ku mel ni Merlin ak Leclerc ak mag ñi nga xam ne ñoom la yoroon it, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso ak borom Daaru Muxti, ñëpp am na buntu bu rëy boo xam ne jagleel na leen ko ci biir téere bi. Kon xam naa ni damay bàyyi Sëriñ Mbàkke rek mu nuyoo, bu ko defee nag ñu dugg nag ci biir waxtaan bi.
Aoudu billahi, bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allahu, inna waliya allahu, wa ma tawfiqiya illa billahi, la hawla wala quwata illa billah. Jërëjëf sëñ Fallou, noo ngi tàmbalee ci yow di nuyu ñi nga xam ne ñoo lay topp ci As-Samadiyya, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne moom nga ma may, muy occasion boo xam ne danaa wax ci téere bi, ndax téere bi damaa yitteel lool ngir wàll yu bare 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 bare. Bokk na ci rek mooy dafa jëm ci dundu sëriñ bi, te ma gis ne sëriñ bi akum njàngaleem war naa egg fu ne. Làkk bi nga xam ne nag man mën naa ko véhiculer, moom xam ne am naa ci tuuti am man-man, te am ñi ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla waroon nañoo découverte sëñ bi, te loolu mel ne am nañ barrière bu dox seen diggante.
Barrière bi mooy dañoo miinul yenn bindin yi. Ma xam ne bindin wi nga xam ne littérature la, ñoom dana leen neex lool. Te jotaay bii nii nga ma may moom laa njëkk a am ngir wax ci loolu, su fekkee ne bis bañ ko doon gaaral jàll na. Xëy na ndogal suñu borom moo demee noonu. Am na yu bare bari ci ñoo xam ne maa ngi ñoom demoon nañ sax ba kale waxtu, Yàlla loolu dugalu ko, nga xam ne bii lañ ci njëkk a def. Loolu maa ngi ci sant bu baax a baax. Xëy na rek dana ci baax nag leeral rek, ndax dangaa tudd ñaari baatu borom xam-xam, te loolu dama koy daw. Dafa mu ma ko waxee itam danaa maslaa kaf ba delloo ko ndànk. Bindkat moom mënu woon ndax fee la bind naa téere, bindati téere, kon soo yaakaar naa bindkat bi dana doy sëkk. Li ci am solo daal mooy sant bu baax a baax, gërëm bu baax a baax ci opportunité bi nga xam ne may ko, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fay ci làmmiñ yi liñ ci bëgg ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sunu borom subhanahu wa taala may nu ko.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke. Waaw, xam naa ne léegi da nga koy bañ borom xam-xam bi rek, bàyyil ma nangul la ko rek kon. Waaye xam naa ne kon ma njëkkee rek bala may dugg sax ci laaj baat yi nga xam ne moom lañ ko tuddee, mooy comme ni nga ko waxee léegi, maanaam uslub bi nga xam ne jëfandikoo nga ko ci kii bi, ci biir téere bi. Gaa yi sax dañuy faral di wax ni maanaam day mel, da ngay mel ni ku jàng lu xam ak yu ni mel. Waaye téere bi, maanaam li ma ci njëkk a nemmi ko rek, maanaam jëmmi téere bi rek dafa neex, maanaam dafa neex a liir nii, maanaam boo ko ubbee nii ak niñ ko teglee, niñ ko tasmim bi, maanaam dafa neex. Waxin wi it moom macha allah ci uslub beeg xeet yu mel noonu. Loolu luy secret bi? Luy secret bi suñu Mbàkke?
Xam na xëy na du am secret lu am solo, lu may ne damay bëgg lu may def lu ne xaw koo jekku daal. Soo rawat na lu war a génn ci nit ñi. Loolu benn muy man ci sama bopp, sama jëmm ji daal. Li nga xam ne dama koy wax su ne lii signature Sëñ Mbàkke Lo la, su ma sañoon dana am tuuti valeur nu am koy. Loolu moo tax ñu tànn li danaa ci dellusiwaat ci kanam. Beneen bi mooy nag loo xam ne dafa aju ci sëriñ bi la. Te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Yàlla bëgg na kenn ci yéen suy def mbir na ko jekku. Waaw. Loolu dama ko seetlu ba ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci boppam. Ñi nga xamante ni ñoom la doon yar, la ñuy def doonte ci yëfi àdduna lay doon wala aada itam, da leen di digal ak xereñte na ci am. Ci lépp. Ca seen sàkket yee ci jamono jooju. Da nga ko xool ak nañ daa dëkk, ñoo ko daa defaral seen bopp, da ngay xam ne seen nawle yi ci Sénégal ñoom ñoo leen rawoon foofu mustawa. Xool seen néegi ràng ya, xool seen mbaar ya, ba ci ni muy dëkkee ak ni muy laabale suuf si ngir rek waajal ci lu jëm ci àllaaxira, te loolu aada kese la. Loolu fa laa génn. Beneen bi itam dama koy nett lu bare bare ne man sama waajur damaa nettali ne moom baayam moo ko wax ne ko sëñ bi daf ko mas a laaj ne ko: "Ahmadu, ndax xam nga sa baay kañ la fi ñëw?" Nee na mu ne ko Saabaan, te Shaabaan la waroon wax. Loolu xam nga lu banaan la daal. Sëriñ bi mënoon naa sëgg mu jàll ci ni ñu koy waxee ci gone yi. Sëriñ bi ne ko déedéet, Saabaan am ñës la. Shaabaan la ñuy wax. Mooy li ma waxoon ne sëriñ bi ci boppam dafa bëgg ku nekk la muy def mu xaw koo jekku. Léegi nag comme que man taalibu sëriñ bi laa, ba pare di bind lu jëm ci sëriñ bi, bëgg koo jekku, ndax lu ma ci bëgg am na ci ñoo xam ne mën naa am sëriñ bi ñoru leen. Mën naa am taarixu sëriñ bi ñoru leen, waaye waxiin wi mën na leen a attiré.
Mën na leen attiré.
Mën na leen a attiré. Xëy na mooy uslub bi ma ko defee. Kon ma ñëw ci uslub bi, style bi. Uslub li ñuy wax roman la, maanaam nettali jaar-jaar boo xam ne adab lay doon. Foofu nag mën naa am ku ne waaw léegi lan moo ci histoire ak lan moo ci romance. Foofu Yàlla dim lañ ci ba xaw nanoo jegeel lépp, maanaam amul fee bu ma ci tudd boo xam ne doo ko du am cëslaay, amul. Am na sax yu may dégg yoo xam ne li tax indiwuma ko ci mooy dama cee amul, dama cee mënta teg sama loxo bu wër ci marja bu wóor, ci référence bu wóor. Su boobaa dama koy teg ci ginnaaw. Nga xam ne lépp lu ñu ne sëriñ bi wala diw wax na ko sëriñ bi, lu aju ci sëriñ bi lu mën di doon, am na référence. Dana nekk ci biir, moo xam nag danaa ñëw ci kanam référence yi. Am na yoo xam ne dañ koo bind, moo xam tubaab yee ko bind, ci rawat na ci ay date ak ay barab. Toujours man dama ci bàyyi xel. Maanaam xew-xew bi ak la koy layal, loolu du ma ci sukkandiku ci tubaab. Waaye nag xew-xew bi xew na, barab ba ak waxtu wa, ñaari tubaab moo gën a mën a tënk loolu ci ñeneen ñi. Waaye la ko waral du ma ci sukkandikoo ci tubaab, ndax xam naa seen yéene ba noppi. Moo tax am naa yeneen delluwaay ci moo xam lu ñu bind la, murid yi bind ko ca mag ña, moo xam Al Alawi, sëñ Bachiru, sëñ Modou Lamine Diop, ba ci sax ci ñu mujj ñi, wala boog loo xam ne wolof la, wolof la.
Comme ñoom sëñ Moussa Ka ak ñu ni mel. Waaw, ak sëñ Bay Jaxate, ñooñu nga xam ne patrimoine bu rëy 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 la. Maanaam ci loolu laa ci koy delluwaat. Léegi nag ni ma koy defee nag bokkut ak nag yeneen yi nga xam ne référence yi ay tubaab a ko bind. Am na yoo xam sax dafa jiitu sëriñ bi, waaye pour camper décor la. Par exemple Gallieni, Faidherbe, Abbé Boilat, ñu mel noonu, delluwaat naa seen i mbind ci ni ñuy décrire, ni ñuy melalee atmosphère bi ñu fekk wala environnement bi. Ak ni nga xamante ni noonu la xawoon a hostile, maanaam noonu la xawoon a jafee ci tubaab yi, ci tàngoor wi, ci humidité bi ak yu mel noonu. Maanaam foofu li ma doon bëgg woone mooy dafa mel ne ñaari camp la yu jàkkaarloo, nañu wax jundullahi wala xisbullahi ak xisbu cheytaan. Sëriñ bi moo jiite xisbullah, tubaab yi ak ña àndoon ak ñoom ñu ngi ci xisbu cheytaan. Ku nekk ak lam ko jaral ak ku nekk ak coono yam ca dajal. Loolu nga xam ne doo ko def ci benn romance boo xam ne masalan léeg-léeg ma la sëñ bi mën naa am mi ngi doon xalaat nangam, mën naa am du jamono jooju, waaye loolu da nga ko gis ci mbindum sëriñ bi. Ma loolu mooy uslub bi nga xamante ni moom laa jëloon, te nee naa li tax ma jël ko mooy bëgg gën a yaatal paletub ñi nga xamante ni ñooy liir lu jëm ci sëriñ bi. Ndax su ma ko defoon comme histoire kese wala jàngat ni ñenn ñi def, comme sëñ Moussa Diop kooku day jàngat, sëñ Saliou Salaam day jàngat, sëñ Cheikh Ndiaye mi génne bu yëgut day jàngat, sëñ Sam Bousso day jàngat. Mais su boobaa dañ naan ab waaw lii daal murid bu wax rek la. Te itam lii histoire kese la, ndax wér naa ak wérut. Mais soo ko defee nii nag, am na ñoo xam ne mën naa am uslub bi su neexee rek dana leen ko jaral. Gën jaa gàtt benn maaluma bu ndaw a ndaw boo xamante ne dana leen ci ñor, ñu dem seetluwaat ko gis ko ci. Booba ñu maanaam danañ may tuuti fiabilité wala danañ may tuuti ak dëggal mbir mi, dana leen may ñu gën a gëstuwaat. Man day Minanul Baaqil Qadiim bi mu wax ci téere bi, war naa ko xooli ba xam lu mu doon, ndax am na solo. Wala mu ne man day An-Nubdatul Mubaaraka bi mu wax war naa ko seet ndax am na solo. Wala An-Nahjul Qawiim bi mu wax mën naa ko seet am na solo. Loolu daanaka mooy jubluwaay bi lu jëm ci uslub bi. Mu des lan mooy nag téere bi ci boppam. Danaa sant sama éditeur bi nga xam ne mooy sëñ Ousmane Diaw. Moo ko defar ak nañ ci échanger, ndax ala athar xam bi ma njëkk a def moom moo ko maas moom ci boppam. Ndax dama lu mel ni dana baax nga maas ko, li tax te itam lu yenu maanaa la. Da ngaa tudd léegi xëy na.
Am maas moom mënut a ñàkk.
Waaw, léegi nag mu ne su loolu su amee, da nga dimbali ñi nga xamante ni ñoo koy liir ba duñ juum ci niñ koy waxee. Su fekkee ne xamuñu ko itam mën a gëstu ji baanam baat bi. Loolu benn. Ñaareel bi itam yu mel nii soo dee gis ci école yi, ci école tubaab ak yeneen yi, am na yenn ci ay téere yu mel nii yoo xam ne dañ leen koy jox ngir ñu di ci gën a dëgëral seenu làkk. Moo xam ay tubaab la wala yeneen. Léegi nag su fekkee ne nun ñii nga xam ne ñu ngi ci kuréel bii ci biir Sénégal, lu mel ni dana ci baax. Dem ci baaxee mooy gën jàggaat xam nga ne kii moom ki mu wax ci yow la bokk. Maanaam foo mën a bokk ci Sénégal, ma mën ngaa bañ a doon murit xam nga. Waaye suñu la tuddee Sëñ Tuubaa, soo amee 30 at xam nga Sëñ Saaliw. Nga xam ne mooy jur Sëñ Saaliw. Loolu rek fi ne déjà kon ci yow la bokk, yéen a bokk culture, yéen a bokk ay maam, yéen a bokk ay delluwaay yu baree bari. Dafay gën a am solo ci yow, gën laa représenté, gën laa jëmmal ci nga doon lire par exemple Pa José, wala ngay lire Aqaad, wala ngay lire sax ñeneen ci Jean-Jacques Rousseau, ñooñu nga xam ne ay tubaab lañ, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu démb, bokkuñu delluwaay, bokkuñu milieu culturel boo xamante ni ci la ñuy évoluer. Moom moo ko kii nii, moo tax bi ma commencé itam mu defee ko nii. Loolu mooy benn lu jëm ci mazhar bi wala ci forme bi. Beneen bi itam mooy nag qualité bi, wax dëgg Yàlla baax na moom. Qualité bi baax na. Ndax itam man damaa jàpp ne sëriñ bi képp ku koy liggéeyal da nga koy jox sa kem kattan ci la gën a baax ci yow. Ndax am na nu mu doon demee, mënoon naa koo jaayee 2500. Waaye su boobaa qualité ba moom dana xaw a sant jaxate. Loolu moo taxoon ñu def ko noonu. Xam naa loolu daal mooy tontu ci jëmmi téere bi, uslub bi. Bi des mooy nag forme bi ci boppam ak ni ñu ko liggéeyee daal. Ci mise en page bi, ci papier bi ni mu doon glacé noonu, ak ci couleur bi, ak itam masque yi ak noonu mu bindoo.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke, ci am na solo lool, rawatina yooyu nga junj sax ci ne maanaam day mel ni ñëpp nga ko, ñëpp ko mën a jàng, ñëpp nga ko bindal. Ba ci daara yeeg majaalis yeeg wala sax école wala université yi, ay matières yi nga xam ne ñu ko faral di jàngale loxo ak yu ni mel, wala ñoo mën a jàng téere bi. Ndax danañ ci xamaale maanaam sëriñ bi te ñëpp la fi nekkal. Waaye it danañ ci xamaale histoire maanaam réew mi. Waaw, ndax junj nga ci lu bëree bëri. Kon yaakaar naa ni ñëpp ko tax a jóg, ñëpp ko war a mën a jàngale, waaye ñëpp ko mën a liir it. Waaw, ndax uslub bi am solo. Beneen bi bala maa dugg ci laaj maanaam tur weeg yu ni mel, maanaam daa mel da ngaa tàmbale rek Maanaam dugg ci biir téere bi ne laylul jahli, maanaam loolu lu tax nga tàmbale rek daal dugg noonu?
Waaw, xam nga dama bokk ci ñi gëm ne léeg-léeg définition day metti, waaye bokk na ci li gën a yomb, en tout cas ci xel yu gàtt yu mel ne man, mbir mi nga wone ab safaanam doo koo indi. Maanaam bala woon a xam njariñu leer da ngay jóge ci lëndëm. Loolu moo tax ma commencé ko laylul jahl. Nga sëriñ bi la ñuy wax, sëriñ bi li mu fi indi ak fa mu ñu yóbbu, xam nga sax dañ koy wax fa nga ñu jëlee, fa nga ñu jëmee ko gën ci noonu. Léegi nag danañ toll foo xam ne léeg-léeg dañuy xool li ñuy wax instant T la ñuy xool nun fi ñu toll nii nii nii. Su boobaa da ngay gis critique yu bare bare, waaye war na xool sëñ bi fan la ñu jëlee ñun, li fi xewoon ci anam yu baree bari. Moo tax nag ma ne nag bala maa tudd Tuubaa ak tarbiya sëñ beeg yu mel noonu, naa tudd lenn ci li nga xam ne xewoon na. Su ma neexoon mën naa jukki directement ci Masaalikul Jinaan mu représenté li may bëgg, waaye su boobaa du dana xaw a wuute lool ak lii nga xamante ni moom laa tànn muy xatt bi, ligne bi, ligne bu romance. Moo tax ma commencé ko ci jafe-jafe yi nga xam ne bi yoonu murit di juddu amoon na ci réew mi, ci wàllum politique, ci wàllum culture, ci wàllum économie ak ci wàllum li ñuy wax spiritualité, mooy dundu diine dëgg-dëgg. Moo tax ma tuddee ko laylul jahl, te laylul jahl ci wolof, sëñ Fallou, xam nga ne mooy guddig réer. Nga xam ne ci gàttal guddi gi moom lañ moomale réer, wala réer moom lañ moomale guddi gi. Suñ ko su doon bëccëg sax am na ñuy gis di palamtu di egg, waaye dafa mel ne partout sañ def. Boole ci ubbe gi dama cee teg benn aayab alquran.
Mel na métti na de, laylul jahl.
Waaw, métti na.
Métti.
Waaw, xam nga li mooy moo tax ma indi kii alquran boobu teg ko ci wa kuntum ala shafa xufratin min an naar fa anqadakum minha. Dafa mel ni ñi dañoo sappoo woon sawara, ni ko alquran waxee, sunu borom subhanahu wa taala musal leen ci loolu, jàpp seen loxo ba teg leen ci siraatal mustaqim. Ki mu yónni woon nag, suñ ko doon fekkee ne ma ne sa koo abbe noonu, suñ tuwaa def mel moom la yónni woon ci loolu. Masalan dama ci wone ci wàllum économie ak culture lenn ci réew yi ak tayyel gi amoon. Sëñ Bachir dana ko tudd ci dina ne Masaalikul Jinaan. Li tax mu ne tarbiya bi, li tax sëñ bi indi ko, tayyel gum ci gisoon goo xam ne lu baree bari mën na ko waral, ñenn yi ngir seen yax bu rëy ca doye gi mel noonu. Mbay Géey gis naa mu def ko ci téere bu am solo boo xam ne da ciy nettali ñi nga xamante noonu lañ daal lëlee nagi jàmbur yi, nga xam ne mën nañoo am ay fan yu baree bare dañ koy feetoo, lekk ko mu jeex, du ñu liggéey, su jeexee ñu seet ñu ëpp doole di ko def. Loolu amoon na ci jamono yi may sa tent, dañ ko ci tudd ak yu mel noonu ba ci birim Fatma. Lu mu ci mën di doon mooy ci wàllum économie ak culture dafay lu jege, ndax nit ki culture na muy xalaatee noonu lay produire. Soo gisee am na ci cosaan yoo xam ne ba léegi des na fi, góor ñi su nawet bi jeexee dootuñu liggéey, lépp jigéen a ko def. Ñooy taxani, ñooy wol, ñooy rooti, góor ñuy def nekk ca penc ma di damyee. Su guddee ñu nekk fa taal bëre ak yu mel noonu, jigéen ñi nekk di fecc. Loolu wàllum culture, mais dafay répercuter, maanaam day jeexital.
Nga ci tudd yooteeg.
Waaw, ah kay, loolu moo tax ma indi ko. Xëy na bëggoon naa itam ñu xam lenn ci culture wolof ak yu ñu ci jublu woon ak lu ñu ci mën a jàngate, waaye mooy même ci lenn ci yi nga xam ne dañuy yaakaar ne ay foyer religieux lañ wala ay daara lañ, léeg-léeg comportement yu mel noonu daana ci jóge. Sëñ Moussa Ka dégg nga ni mu koy nettali ci daara yeeg yooyu, bay wax naan jigéen ñi nañu jaxasoo, naan sëriñ bu ànd ak saara yéen di caawoo ndaw jaxasoo, te yu mel noonu daana am. Wala ñoo xam ne mën nañ jàng alxuraan sax guddi ga, waaye xeeti ni ñu koy wax ni boole yooyu ñu daa def, xam ne dañ xam ne ki day solu loo xam daanaka day mat 30 mètre, jël ay seetu teg fii ay junj yu mënti doon, di jël alxuraan di ko wëlbati ak di ko jàngee noo xam ne da ciy wone ne moom moo man, nga xam ne yàlla taxatul, li mu wone mooy boppam ak sàkkum koom muñ ko jox. Ka nga xamante ni jox na ko mu tagg la, ña ca des mu gaaruwaale leen. Yu mel noonu am na ci ak ñi nga xam nag guddi ga moom ca daara ya ànd tëgg góor ña ak jigéen ñi jaxasoo ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Loolu benn la ci. Bi ci des mooy ci wàllum politique ak lenn ci ñi nga xam ne nit yi diine lañ, am nañ ñu xam ak ni ñu maroo woon ak buur yi, li ñuy tudd ulama salaatin daanaka. Loolu am na ci nga xam ne diine La mu waroon a jariñ dafa mel ne safaan ba lay jariñ.
Safaan ba lay
Ndax diine moo war doon rempart, moo waroon doon tatay ku néew doole. Nitu diine nga xam ne ku néew doole su ñëwee ba ñëw fi moom bëgg ku ko fat, moo koy fat ci oppression bu manti doon. Waaye da ngay gis ne am na ci ñooñ da ngir ñoom bëgg safaan ba tax na ñoom ñooy ñëw tafu si ci buur, ñoo koy daganal lu baree bari, ñoo koy defal loo xam ne jàpp nañ su ko defee su duggee ci xare dana ci génn, nga xam ne lu mu def itam mën nañ ne ko eskay yow ak yu baree bari ci yu mel noonu. Foofu laa commencé ci leelul jaxal nga woon naa ci tàyyeel ak rëy, bëgg àdduna ak xeebanteeg jaayante doole. Doo ko ñëw nag ci tuubal intilaaq.
Léegi bala maa kii foofu. Xam naa sax day mel ni téere bi moom ni ñu ko bindee nii noonu lañ defee waxtaan bi. Man maa bëggoon a jiital sa laaj safarul xuruj yi mel noonu.
Waaw.
Ma mujj bàyyi la nga jàll rek.
Bismillah.
Ndax xam naa ne kii bi dana ci am solo, mooy leeral njëkk sëriñ bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ci yitte ju suufe ak yàqute ak fa mu bëri. Li leen waroon a gindi teg leen ci yoon, mu jige nekk loo xam ne it maanaam mel na ni ci lañu réer moom. Mooy ci li nga jun ci alxuraan jeeg xeeti mel noonu. Loolu nekkoon ay jafe-jafe. Léegi day mel ni kon loolu moo indi nga wax safarul xuróoj. Maanaam ñaari baat yi lu muy tekki ak lu tax nga tànn ko.
Waaw kay, ñaari baat yi mu tànn ko, benn bu safar la, aw weer la. Bi xuruj li muy firi mooy exil wala génn. Léegi nag lan moo tax ma def ko noonu? Xam nga ñaare ab titre dafay doon loo xam ne maanaam dafay attirant daal, xaw a intrigué nit ki. Maanaam su fekkee ne dafa simple bu ëpp day xaw a kii, day xaw a yomb daal. Li ci jublu mooy safar bi nga xam ne ci la sëriñ bi génnee, ndax safar day ñaar: xuruj ba muy dem booba ñëpp a ngi jooy, jaaxle, maanaam muy aw tiis. Xam naa su ñëwoon ba muy dessiné bañ def safaru xalaat ci lay dëgg-dëgg mbir mi di gën a feeñe. Waaye suñu da ngay bàyyi xel leen koo xam ne mooy li ko Alquran di waxe: alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Koo xam ne tooñul kenn, duggut ci yëfi kenn, lu may bëgg a taxawal sha'airul islaam yi kese, ñu ne ko du fi amee. Ci gàttal, ñu génnee ko ci kaw li sëñ Moussa Ka ay parti ak ay tappale. Loolu nag nga bàyyi xel ci ne am na ñeneen ñu ko jiitoon ci loolu, ñoo xam ne yu mel noonu ci lañ leen génne. Ñu ci baree bari bare kenn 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 xamut fu ñu mujj. Gorom Tafsir Maxtaar Binta ci la bokk. Moom ñoom rek xam nga tubaab yi ko yóbbu. Ba fi mu ne kenn mënu ko xam, ñu ngi naan ma nga ca mbeex ma, waaye daal xam naa ne gisatuñ ko. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na su fekkee ne génnewu ni rey nañ leen. Kon maanaam su fekkee lii dañoo yemoon fii, ku xamagu sëriñ bi ak ni ñuy waxee téere bi ak doole ju bari ji tubaab bi yor, war na xanaa kii nii génne nañ ko fi mu doon jeex na moom. Bato bi dem na, kii fan la war a mujjee? Loolu itam dafay li ñuy wax tashwiq la daal, dana kii ñu war a kii nag ba xam fan la war a mujjee. Loolu mooy unwaan bi, mooy ne safar gi nga xam ne ci la ñu génnee sëriñ bi. Beneen mooy li ñuy wax sous-titre bi, mooy li ci topp unwaan far'i bi, mooy ñu ne niqma la wala asafula ni'ma woog ni'ma fi tayyi niqma, maanaam aw tiis la, ndax kenn mënut a wax ku ñu génnee tuumaal ko, tubaab bi mere ko, kenn koo xamante ni ña gënoon dëgër fi sax ñemeetu ñoo jege ak njabootam ngir bañ tubaab bi boole leen ci. Loolu normalement moom aw tiis la, njàqare la, wala boog nañoo am nattu la. Waaye ñu teel a wax ne nag loola xëy na dafay ak tàmbali gu sew la, waaye lu muy gën a dem day gën a yaatu. Moo tax ñu ne fi tayyi niqma la, maanaam xéewal gi dafa mel dañ ko emballé, dañ ko muuree ay coono ak ay nattu. Loolu itam alquran la, xam nga, ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci njëlbeenu suratul ankabut, ndax nit ñi jàpp nañu ne dañ naan gëm nañ rek ñu bàyyi leen. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Fitna googu mooy niqma gi. Wa laqad fatanna alladina min qablihim, ndax yàlla ka mu bëgg a dimbali ku nekk daf koy jaarale ci ay sabab, ndax yàlla day bañ kenn di ko yay, li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun baada rusul. Su boobaa lii nga defa sëñ bi, daraja ji ak qabul gi ak barke bi moo dafa nangu, dafa taxawee loo xam ne ay nawleem nanguwuñ ko woon. Mooy ni'matun fii tayyi niqma. Niqma gi nag moo nekk fii moom.
Ba soo demee ba ca géej gi itam lépp neq ma lay doon.
Léegi ginnaaw bi ñu xamee safaru xuróog gi, xam ne neex ma la fi tey neq ma ak li nga ñëkkoon a wax ci li nekkoon ci réew mi ak yu mel noonu, kon mel na ni Touba mooy tàmbalikaayu yëf yi. Am lu xewoon Touba boobu.
Waaw, xëy na sax dama ko kii noonu Touba rek, ndax Touba dafa gën a symboliser projet sëriñ bi. Waaye mën nañoo jàpp ne Mbàkke Kajoor mooy tàmbali bi. Waaw, waaye dafa gën a mën a symboliser Touba ngir lu bëree bëri, ndax Touba moom dafay ñëw mooy suuf soo xam ne ca lañ xamoon, mën nañoo jàpp ne nekkul ci moomeelu kenn. Wuti nag Mbàkke, wuti nag Daaru Salaam ak yu mel noonu. Mu ñëw fi am fi ay at, am na fi lu jege 7 at yoo xam ne mi ngi fi. Projet bi nga xamante ni noonu la gisee woon société bi ak noonu la gisee woon xilaafatullahi fil ard, mu commencé ko fay jëmmal ci ay jëmm, ba ñenn ñi mu noppi ci ñoom ba bàyyi leen ñu yeewu ko ba ñu delluwaat ba am ak njaboot sax nag. Loolu moo tax ma commencé ko ci Touba, def Touba lintilaaq, tàmbalee ko ci ne li sëñ bi ni mu ko tuddee am na ci wuute, ndax Touba ngi fawz rek la wala Touba mooy garab ga ca àjjana gi nga xamante ni dañ naan ki dox dana nit ki mën naa war dox ci ntëti ker gi 100 at du jeex. Te loolu ma jublu ci ne maanaam Touba nan la war a tasaaroo. Te fi mu toll nii yaakaar naa ne am na lu bari bari lu ci feeñ, ndax da nga dégg ñu naan Touba Zingonia, Touba Jidda sax am na, Touba Màkka dégg gu ma ko, waaye normal war na am. Waaw, loolu mooy lan njàngaleem sëriñ bi. Xam ne dama ne Touba dafa doon li ñuy wax tremplin. Tremplin mooy fi nga xam ne dawkat bi wala kii féey fi mujj teg tànkam ngir mën a sotte bu baax a baax. Touba benn plateforme la doon rek boo xam ne dañ ciy tàmbalee, waaye doo xam du Touba du périmètre. Touba aw déggin la ak nosin woo xam ne dafiy defar aw nit ci ab lël. Ku noppi nag fa nga xamante ni tànkub sëriñ bi mënu faa egg, moom moo ko fay eggale.
Moo ko fay eggale.
Su ko defee la sëriñ bi defoon ci moom mu def ko ci ñeneen. Dangay xool ñi njëkk a yeewu ko, lu demee ne sëñ Manumbe Xabaan, lu demee ne avant loolu sax sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ibra Sarr Njaañ, wala ñoom Cheikh Ibra Fall, ñoo ñëpp ba ñu noppee ak ni ñu tasaaroo ci réew yi ba ci ginnaaw ñoom Cheikh Issa Diène, nga gis ne fu ñu dem def nañ fa ak daaru ak daara, defar fa aw nit ñoo xam ne ci diine kenn mënu leen a jam, te ci wàllum àdduna kenn du leen xebat, ndax dàqu leen a liggéey, dàqoo leen jaamu Yàlla, gënoo leen a maandu, te dàqoo leen a dimbale. Da nga naan sax ñoo gën a mën a dimbale. Loolu moo tax ma commencé ko ci Touba, ndax moo gën a mën a représenté li ma bëgg. Lam mënoon naa ko.
Kon production bi maanaam Touba la tàmbalee daan.
Waaw, production bi dëgg-dëgg moom mën ngaa jàpp ne Touba la tàmbalee, bien que tàmbale na avant loolu, ndax ku soo ku demee ne ñoom sëñ Adama Gueye, xam nga.
Waaw.
Sëñ Adama Gueye ñibbi si waat ba ci sëñ Massamba Diop Sam, yeewiku na avant ñuy sañ ci Touba, ñëw na Daaru Salaam. Loolu indi naa ko sax ci téere bi. Bàyyi sëñ Jatar rahmatullahi alayhi da koy nettali, mu ne moom sëñ Modou Lamine moo ko nettali leen la jëlee sëñ Afiyatu, ne ko sëriñ bi mos na ko ne demal ca réew ma nga waajal ma fa ay ngise ngir ñu waaj dem Màkka. Nee na ba mu ñëwee fekk na sëñ bi dugg na ci àllu Tuubaa bi, ginnaaw bi buubu ja moo fi ñëw. Bi mu yëngoo sëñ bi ne kooku, mu ne ko buubu ja, mu ne ko amul gan gu fa kii, mu ne ko xanaa Masamba Diop, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko demal nga wool ma ko te bu leen kenn yëg. Ba mu fa ñëwee nee na la ko laaj ne ko Masamba ana la ma la yónni woon, mu ne ko kii na de jekk na ba indi naa ko. Mu ko waaye far ko ba, ndax Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam moom ma doon bëgg a seet si moo fekk fii, dama toogal fii te liggéeyal ma fi ba ca kanam.
Te boobu mi ngi Touba.
Boobu mi ngi Touba. Boobu nag mi ngi woon ci barab bi nii rek, sañcagu ko, mi ngi ci xalwa boobu. Waaye li ma bëgg a junj foofu rek mooy Bu njëkk bi avant sëñ Modou Sadi gane jamono.
Mooy xalwa bu njëkk bi daal.
Xam nga loolu nee nañu, xam nga ca tam xarit ga bañ demee ba ca gàmm ga dañ ne ci la fi njëkk a sanc moom ci boppam. Ba yaakaar naa amaan nañ fi bay waaj ñëw koor ga lenn ci waa kër gi doog a ñëw. Waaye li ma doon jublu rek ci xissa bi mooy ne am na ñoo xam ne sëñ bi noppi woon na ci ñoom ba yewwi leen. Xëy na léeg-léeg da nga gis sax ci taarix ñu koy moomale yeneen barab, waaye bari na ñoo xam ne moom Mbàkke Kajoor sax yeewu na fa nit, Mbàkke ak Daaru Salaam. Léegi nag li ci mën di xew mooy bi Tuubaa gi ñëwee, daara yi tarbiya yoo xam ne ba léegi am na ci yoo xam ne dañ naan la barab sàngam ak sàngam la nekkoon, dafay mën a fës ci Touba ñu mën cee teg loxo. Beneen bi ñoo xam ne ay jëwriñ la ñoon ci barab yi ak ñu doon seen jëwriñ, da ngay dégg comme ku demee sëñ Mor Jalaaya ba mi, sëñ Mor Ndoumbé Xaba, nga xam da ngay xam ne daara yi lañ newoon. Nga gis ñooñu production bi ñu am, te ñooñu moom Touba la ñëwee ko, mooy ñaar ñoo mujj tudd.
Touba la ñëwee, waaw.
Touba la ñëwee ko. Beneen bi mooy ni mu ko sance woon, Al Alawi dafa wax ci an-Nafahaat miskiya ne Touba bokk nañ li ko daa ràññeele, nga xam ne yaa ngi dugg ci digg Touba, mooy jàkka yi sëñ bi doon def. Nga xam ne dafay def jàkka yoo xam ne da ko bant nii lay doon, waaye dana dafa teg lu demee ndaa loo xam ne ngir jàpp la. Moo su ñëwee léeg-léeg dafay wër fu mu toll, dana jàpp julli fa. Ba nee na sax jamono jooja am na ñu daan wax lii daal du di nag nanga ak metti la. Fekk ñoom dañoo xamul maanaam sëriñ bi ak ni mu fonke charia. Loolu xam ne mandarga ci biir réew mi, mën naa am sax sudul réew mi, mën naa am ca jamono jooja. En tout cas gisaguma ci histoire lu ñu fi nettalee comme mandarga yu mel noonu. Loolu mooy ñaar. Ñetteel bi mooy nizaam daqiq, maanaam programme bu ministère bi mu tegoon ngir ni mu daa tarbiya mag ñi, ndaw ñi, ñi jàng ba jeexal ak ñi jàngul dara ak ñi toll ci diggante bi. Nga xam ne loolu dafay fës ci Touba, ndax fi mu toll nii am na cheikh yu mag a mag yu ñu lay dégg, yu ñu lay wax yoo xam ne ñenn ñi sax fëri ñoo na ji, waaye suñu jëfee doo leen xàmmee ka jeexal. Te loolu tarbiya sëriñ bi la. Nga xam ne foofu ci Touba doon naa fi bëgg a wone sëñ bi ni mu xamee nit ak jamono.
Ñooñu nu mu leen doon jàngale mooy ni Yonent bi dañ jàngal sax.
Bari na. Waa kay, mooy ne loolu benn la ci, ndax booba sëñ bi xam nga xatagul lool. Ñaare daa génn lu bare bare ñu di ko gis, day toog ak ñoom, ñenn ñi mu leen di yónni, rawat na gis gi ci boppam. Nga xam ne tarbiya bil xaal bi fu mu toll, ñoom kii moom la ñu yaakaar ci seen borom. Ñoom xam nañ ne moo leen ëpp daraja, te fu mu toll day mel ne kuy doog a tàmbali, kuy doog a dugg ci diine ji, ci sonn ci lool, ñàkk a nelaw, ñàkk a jox yitte leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Xër googu nga xamante ni sëñ bi moom day xër ci diine ji bay mel ne kuy doog a tàmbali, loolu itam da leen di ñulug ñoom ci seen bopp, ndax dañ naan ku egg ci Yàlla ba toll ni comme que moo mel ni man moo war a mel. Gis naa mbindum sëñ Chouaib moo xam ne mosuma bind benn daayira di leen ci wax sant daal, wax na ci Pastef, nee na dafa am mag mu ne ko sëñ Chouaib nag ci biir loolu tudd turu mag mi, nga ne mag yi dana ko daal dafa am bis ñu ñëw ci sëñ bi ne ko daal Ibra Fall dafa xaw a jagadi, dafa tooy. Ne sëñ bi leen dem leen ngeen seetal ma ko, nee na ko sant naa ko, gërëm naa ko, xam naa ne lii ko dal liggéeyal ma rek moo tax.
Moo ko teg.
Waaw, moo ko teg, waaye nag sant naa ko baax a baax, wàcce naa ko. Waaye daal nag nee ko dama wutal ay sondeel yu ma liggéeyal yoon sax tey ci guddi gi. Nee na bi mu eggee wax ko ko, mu ne daa man de sëñ Bamba day daa baax rek, waaye man damaa yaakaar ne li ma def moom la murid yëpp def, damaa yaafus rek moo tax ma tëdd. Ne ko nag nee na dafa bëgg nga wutal koy sondeel yoo xam ne ci lay liggéeyal ci yoon sax tey ci guddi gi. Nee na dafa buur jóg daana ci Yàlla ndéem moom mooy liggéeyal, moom moo tàyyigul askan ak man. Xam ne man li ma bëgg wax foofu rek mooy sëñ bi ci tarbiya bi leen tarbiya ñoom jërtoon mu leen di wax dara. Suñ ko gisee ci yitte ji fu mu toll te lépp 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 ci Yàlla la koy def, nga xam ne sëñ bi dafay jóge ci coono di ko noppaloo coono, maanaam daanaka doo gis fu mu nelawee, daanaka doo gis fu mu lekkee, du mer, du jànni kenn, ku ñëw mu xajoo la, la nga am ci soxla mu fajal la ko, te du ko yàqal am ñoom war a lijjanti, du ko yàqal digganteem ak boroomam. Loolu ci boppam benn tarbiya mooy tarbiya bil xaal bi. Beneen mooy
Loolu mooy ci waxin jamono mooy automatiquement daal da leen doon tarbiya.
Waaw,
nga xam da ngay jëfee automatiquement.
Da nga koy maanaam jëmm ji. Xam nga nitu Yàlla dëgg-dëgg ak ni muy maroo ak boroomam, nga xam ne su toogee par exemple da ngay gis yenn teggin yoo xam ne dafay nuru lu xaw a woyof te woyoful, koo xam ne du toog mukk te jublu xibla, du jublu xibla taalal ay tànkam, du tafli jublu xibla, du dox di geesu, fu mu déggee not lépp lu mu doon def bàyyi na ko. Yu mel noonu maanaam ñu ngi dund ak moom di jonjoo ak moom, loolu rek dafa jot doy tarbiya. Beneen bi mooy daa wax ak ñoom, nee ñu léeg-léeg su ma saa di ko dara xew day nekk bañ jul ba noppi bu kenn dem, mu daal am na ku def nangam ak nangam ak nangam, mais su leen waxee
Maanaam xaal bi mooy melokaan bi.
Mooy Mooy wax ji.
Bi nag mooy wax bi.
Bi mooy wax ji. Mu daal leen am na ku def nangam ak nangam ak nangam, waaye loolu wax ko daal nga xam ne du jam ki ko wax directement ba ñëpp xam ne diw moo ko def, waaye xam ne moom mi ko def na lu defuwul, dana amaat kersa yi sëriñ bi, ndax teggin ji nekk sëriñ bi bëggut a kas li mu daa wax kasr xawaatiril muslimin, bëggut a blessé seen sentiment, waaye li ñu ko digal mooy mu defar nañ ñi dana ko def baax a baax. Bokkul nag tomb yooyu mu doon def, ndax ki jàngul dara léegi nga wax kon sa diggante ak sa borom ñett ngeen séq, ne ko lu mu la digal na nga ko def, loolu lépp a ngi ci biir, lu mu la tere na nga ko baax, lu mu dogal na la neex. Maanaam leçon yu gàtt gàtt yoo xam ne ki jàng téere yi ba jeexal moom la soxla. Su fekk Mu ne digg da wax ne àq nit ki ak boroomam ñett la, mooy lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lu mu dogal na la neex.
Waxal ko ma léegi.
Mu jeex tàkk.
Nga xam ne noonu la ko doon kii. Bari na ci xeeti tomb yi da ngay xam ne lii ñu baree bari dañoo yaakaar ne ñi jàngut kese ñoo ko moom. Waaye ñi jàngut ak ñi jeexalum njàng ci yam. Ndax da koy tënke noonu, du jar mokkal lu bari, mu des ci sam xel, xol bi daf koy nangu muy dëgg, cër yi mën koo jëfe ci lu yomb. Loolu mooy tarbiya bi ci des bil maqaala. Boo ko ishaaraat yi nag, ndax am na ci ñoo xam ne fañ tolloo, fa mu tolloog ñoom ak la mu leen di juñ nga xam ne dana leen ko déey, loolu itam beneen tarbiya la. Te li ko may sëñ Fallou day mbir yu baree bari, maanaam sëñ bi ak environnement bi nga xam ne ci la gën a jamono ak la fa xewoon ci bouleversement bi amoon ci réew yi ci politique ak yu mel noonu, moo xam ci bi mu jógee Mbàkke, maanaam bi mu jógee Bawol laa bëgg wax, dem Rip ak ni mu fi desaate ba Pataar, lu baree bari dafay xew, mu jaxasoog nit ñu baree bare, moo xam wala fii Kajoor geeg Bawol geeg Saalum gi fañ daje woon ci Rip, beneen bi ci naar yeeg ñu ni mel, gis wëlbatiku àdduna ak ñoo xam ne xëy na diine leen taxoon a jóg, waaye xëy dañoo xamul yan moyen ak stratégie lañuy jël. Yooyu yëpp da cee jàng lu bare bare, nga xam ne culture nit ñi da leen xam. Sëñ bi xam na culture Saalum Saalum yi, xam na culture Jolof Jolof yi, xam na sax culture waa Fuuta, xam na culture naar yi.
Te fenn fu ne lu bëri jaar na fa.
Dafa caa jaar mbaa mu jaxasoog ñoom. Xam nga dem na wàlla ay yoon, dem na gànnaar ay yoon. Saalum moom dafaa yàgg. Te itam diggante boobu mu nekkoon ci ñu nekkoon boog ci keppaaruk Maba Jaxu al Mujahid, dafay li ñuy wax baw taqale daal, dafay benn creuset boo xam ne mën ngaa jàpp ne nit yi diine réew wala fi yépp daje nañ fi, ndax amir bi boobu da leen bëggoon a aar ñenn ñi ci li ñu wax ci ceddo yi. Su boobaa maanaam ci ku farlu su jàngul woon ci téere boroom xam-xam yi ak sëñ bi ni mu bëgg woon mag ak ni mu bëggoon boroom xam-xam di jaxasoo ak ñoom, mën na cee jànge ci seen i jataay ak seen i jëf lu baree bari. Bokkul nag koo xam ne Yàlla dafa ko ubbi naka jekk, ndax dafa bokk ci afraadul aalam yi, mu am cër bu mu ko bëgg a jox mooy téeñ ba, loolu laa doon junj. Ba nga xam ne nit ki sëñ mën na koo gis, waa ji waxul, waaye mën naa xam ba xam kii ku bëgg àdduna wala déet. Mën naa xam fan la ko jaar ba dimbali ko defar ko. Ndax dafa li gën a yem ci sëñ Tuubaa mooy ña fa daje woon dafa néew da, waaye am na ci ñoo xam ne su doon léegee ak nañ daan jëfale, maanaam seen comportement yow mënoo ko firi. Pourtant sëñ bi sarax na leen ngir Yàlla ba defar na leen ñoom ñuy defaree. Te su doon fii ñii moom ci sëriñ su baree bare maanaam dañuy génn ci moom ne kii kenn mënu koo defar.
Am dañ koy gedd daal.
Dañ koy très bien, dañ koy gedd. Waaw, waaye ngay gis ne ñaata ceddo yoo xamante ni def lël nañ alali jaambur ba tey, dugg nañ ci xare yoo xam ne seen yoon newu ci, rey nañ ay nit nangam nangam. Te bi ñu ñëwaatee ci sëriñ bi ba jaxasoo ak moom ba jóge fii, seenu njaboot fi ne mënoo leen a gis ba xam ne ñii fa lañ bokkoon. Ñoom nag waxaale wu ma leen, ñooñu ay ceddo lañ. Ñaata ñoo xam ne feruñu ijji, te ñoom ngis seenu doxalin ak seen xikam ya ñuy wax ñoom, da ngay jàpp ne dañoo jeexal téere yi. Ñaata ñoo xam ne sax doonuñu woon ay wolof wala xamuñu woon environnement bi noonu lañ mel, wala boog koo xam ne nituk diine la, naka jekk ci ay daar lañ ko xam woon, nañ tudd fu demee ne Kokki par exemple, wala Pire yooyu. Sëñ ba mu noppee ci ñoom nañu nangoo liggéeyee ak yenn ci métiers yi mu leen di def loo, ak nañ koy jekkoog nañ koy mane, da ngay jàpp ne ñuy wax Yàlla dañuy doomi soxna. Nga xam ne sëñ bi révolution dëgg dëgg la def. Te loolu dafay jëmmoo ci Tuubaa gi. Maanaam su ma doon tudd sëñ Omar Diop par exemple, nga tudd ci sëñ Darou Assane ak ñoom, xam nga naka jekk ay jàngalekat lañ, waaye gis nga ci liggéey fii ne ma lu jafe-jafe la nga xam ci Sénégal ñu dàq liggéey waa Daaru Njaay, lu jafe la. Te naka jekk ñoom ay doomi soxna lañ, ñëpp xam. Te nag li nga xamoon ci doomi soxna ci réew yi Njaambur mooy liggéey yu bare bari ñoom dañ koo seexlu. Jàngale lañ xam, yor seen kurus, ñaan nit ñi di laaj weexal ak addiya ak àllarba.
Kon loolu moom sawra bu mag la bu sëñ bi def, maanaam fexe ba ñi nga xam ne dañoo daan xeeb liggéey wala nanguñu woon a liggéey, maanaam ñëpp di liggéey. Comme wax nga ko fii sax ne ba bayit boobu iltamisul xalaala kulla saa.
Waaw kay. Kon bi aklihi yabdu huda wa taa. Dëgg la.
Léegi kon yeesal boobu nga xam ne def na ko, fexe ba maanaam, te loolu li ci jiitu mooy ñi fi fekk jamonoom, maanaam mu dund ak ñoom, maanaam xam leen, jaxasoo ak ñoom ba mën leen a defar. Waaye it lu am solo muy nangu leen a xajoo, nga xam ne geddu leen, seexluwu leen, néewul rek comme sama saar gi nii def, gis nit ki rek mu mel yenn melokaan yi nga xeeb ko wala yu ni mel. Waaye dañ leen jël boole leen ci boppam, mën leen defar ci ñooñu, waaye indi leen ci environnement boo xam ne te mooy Touba. Maanaam dina leen mën a làq aw nitam ba mën leen a defar. Mel na ni it comme ni nga ko tuddee ci téere bi, maanaam xasida xoqal bu kaaw, nga xam day mel day théorie Fi mu leen bëgg a yóbbu fan la. Xasida googu bëgg naa nga kii ci tuuti tuuti rek.
Waaw, xam nga su dee xasida Xuqal Bukaa moom, par exemple, sëñ bi daf ci tudd maqaamaat yi, tudd ci axwaal yi. Waaye tudd ci lu am solo mooy maanaam ponkub tarbiya. Mooy yooyu mu wax arkaanu bayti jamiil qawmi googu. Nga xam ne soo gisee sax daf ko feeñal fii bu baax a baax. Fo Tuubaa sax la gën a mën a feeñ. Xam nga dafa wax ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. Nañ ko commencé ci uzlatun. Loolu moo waral Tuubaa beddi ko foo xam ne daray àdduna du la fa fekk. Ndax itam dañoo war a bàyyiwaat xel sëñ Fallou Tuubaa ju njëkk ja. Xam nga Tuubaa léegi Ila Tuubaa dafay egsi. Tuubaa ca jamono sëñ Modou Sa raay egsi woon na fi. Ak tali ginnaaw bi tali yeeg yu mel noonu. Tuubaa léegi courant dafay egsi, téléphone dafay egsi, ndox mi maa in jaare bi gars yi di wax mooy SONES wala SDE dafay egsi wala CNO. Mais Tuubaa booba yoon wu jub egsi wu fi, amut yoon. Waaye suñu daa génn xëy na ay saawook ay kii yooyu lañuy jaar ba egg fañ jëm ba ci Mbàkke gii. Tuubaa booba su nawet jeexee fa gën a jege fuñ mën a roote dana mat 7 kilomètre. Tuubaa booba amul ja, amul luuma, amul dara. Tuubaa booba génn kër ak moo fi nekkagun muy kër sëriñ bi, commencé ko ci sowu armeel yi jëm si nii ci kër sëriñ Tuubaa gi. Loolu rek a fi ne woon xëy na ak Kër sëriñ Tuubaa gi, waaw.
Mooy kër Sëriñ Tuubaa gi nga wax.
Man de maa ngi joxoñ nii sax fii ne xamatuma.
Mooy kër Sëriñ Tuubaa gi nekk jumaa ji rek.
Gi nekk jumaa ji, waaw. Loolu rek moo fi ne woon. Muy ab dëdd boo xam ne nee woon nañ amoon na ay gaynde ak lu ne. Foo xam ne li ñuy wax mataha ay labyrinthe la, ñaari ñu fi dugg. Ndimbal dëgg moo tax ñu mën fee génn, ndax doo xam foo jëm, lëndëm na, bari na ay ndegment. Léegi nag kon uzla ngoog danay leer ne képp koo xam ne jóge na këram ba fekk si sëriñ bi fii, Yàlla ko indi, du yilla. Ba xëy na sax xalaat ne dana cheikh dana ci yeex, ndax xamagul kañ la fi jóge, xamul ba xam dana egsi ci jàmm yu bare bare. Mooy uzla bu njëkk bee njëkk. Uzla bi nag mooy adduna bi na ko sori. Wuute nag sunu uzla leen ci yenn ci daara tarbiya yi, ku amul ndimbal Yàlla dëgg mën ngaa nekk ci daara tarbiya ju sori, waaye soo dee seet am nga benn portable, teg nga ci ordinateur, la ngay déglu kenn xamu ko. Mën naa doon làmb, mën naa doon football, te loolu xaw naa tane bokkut ak musique yeeg yeneen ak yeneen. Beneen mooy yeneen jumtuwaay yi. Kon sëriñ bi li mu njëkk a def mooy uzla, nañu beddi ko àdduna ba nga xam ne nit yi àdduna yi duñu am ci ñoom yoon, duñu leen fi fekk si itam, ku dul ku Yàlla ñor doo ko fekk si. Kon ñu doog a ñëw nag ci sumtun. Sumtun bi sëñ moo ndax dafa làmmiñ yoon saa sallam waxoon na ne nit ñi ndax dara dana leen daaneel ci sawara lu may lii seeni làmmiñ di góob. Moom du caagi ne day maanaam duñu wax de, déedéet, danañ wax, waaye maanaam lépp loo xam ne amul njariñ duñ ci dugg. Duñ ci dugg. Ni ko yoon saa sallam waxoon, bokk na ci rafetuk lislaam nit ki lu yoonam nekkul mu bañ caa dugg. Kon moo sumtu bi. Léegi nag sumtu bi lan moo koy palee? Mooy tudd Yàlla. Sëñ Bachir daf koy nettali ca jamono ju njëkk jooju nga xam ne xasaay di kiyagul nii, boobu zikr laa lañ daa def ñoom, laa ilaha illallah yu baree bari fa lay jóge ci guddi gi. Rawatina bokkut ak nag nañ daa dundale guddi ci naafila. Tudd naa ko foofu, fursaanu layl laa ko tuddee suma jumul.
Ci laa doon bëgg a dikk sax.
Waaw, mu commencé ko tatajaafa junubuhum an il madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Xawfan wa tamaan gi xam sëñ bi nee ñu mos naa wax kenn ci kilifa yi, laaj ko nu muy naafila, mu ne ko ñaari xisib ak nisif. Sëñ bi dana ko loolu naafila bu jigéen la. Nga da gis kon sëñ bi ni mu doon tarbiya ci kooku mooy sumtu gi. Suñ ko wax itam waxuñu rek noppi toog di kii, déedéet, dafay fu mu toll mi ngi tudd Yàlla, fu mu toll mi ngi naafila, fu mu toll yu mel noonu. Beneen bi tam dañ koy wax ne ci jamono jooju ñoom suñ daal liggéey sax dañuy tudd Yàlla, suñuy bay, suñuy gor, suñuy def nangam, dañuy tudd Yàlla. Sëñ Xaadu Ma Jaxate Kala, waaw, gis nga ni mu ko ci waxee ci ba mu doon way, ba mu doon tagg ñoom maam Thierno Birahim, ndax sëñ bi da leen a boole woon Ngir ñu taxaw ko ci Aynu Maadi ba mu koy sanc.
Wa maa rafa'u aswaata illaa bi zikri.
Waaw, wa ma axarul awqaat naflan wala farda. Waaw, nga xam ne kon loolu mooy sumtu bi. Ah, beneen mooy juu'un tawilun, ndax wolof day wax ne regg réglé lu jafe la. Dañuy wax ne albutaana tudhibu fatna, maanaam biir bu fees ñaare day muur am xel. Moo tax sëñ bi daal ñemeloo xiif. Dañ ciy nett sax ba ci moom ay doomam, ay ndaw, maanaam ku demee sëñ Mourou ak sëñ Fàllu, ñoom ci jamono jooja dañ leen daa tàmmaloo xiif. Léegi nag baadahu saharun, sahar mooy foog. Xëy na foog guddi itam li ci baax mooy guddi dañuy wax ne su peel yi pay yii ne selaw, xelum doomu aadama ak xolam day ubbiku ci malakuutu samaawaati wal ard. Su boobaa nag mu war di xalam bind suñ boroom gi ak di tudd Yàlla, rawat na ñëpp nelaw nañ. Su boobaa la muy wax ne Yàlla ñor na ko, foofu lay gën a dëggoo. Moo tax nga gis Alquran di wax ci suratu Al Imran, ñi nga xam dañuy tudd Yàlla qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Qiyaaman gi mooy julli, qu'udan toog di zikar, ala junubihim même suñ demee tëdd, nga xam duñ tëdd rek nelaw wala boog di xaar nelaw. Nit ñoo xam ne ci ñoom dégg naa dañ daa toog, dañ daa tëdd boog, danañ tari nangam nangam ci Alquran wala yu mel noonu. Boobu xam nga làmp yi yombagul te itam matt mi yombut lool, nga xam ne tari lañ koy def, bëgguñu dara ci seen dundu di sànk. Mooy arkaanu baytu jam yi, mooy ñeent yooyu: sumtun, juu'un tawilun, saharun ak uzlatun. Léegi nag ana sëñ bi loolu lu muy jëriñ? Mooy waxtu jullit, ni ko sëñ bi waxee ci Masalikul Jinaan, nan lañ koy feesale ci lu am njariñ. Waaw, ndax sëñ bi wax ne li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yashtari al kanza biha laa yatanaha naimuhu. Maanaam nokki gu génn rek gànjar la goo xam ne valeur bi kenn xamul nu mu toll, mën na cee jënd lu bare bare. Sëñ bi noonu la doon def ba nga xam ne da ngay gis am na kenn ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Modou Lo Mbere, daa wax ne boobu ñu ko wax ci yoonu Yàlla, mu ne yoonu Yàlla ki ciy tàmbali ak ki ci yam ñoo bokk farlu gi, motif yi ñoo bokkut. Mu ne ba ñu doog a tàmbali dañuy xam ne dara mooy waral dara ci dara, bañ demee ba egg itam dañuy xam ne dara du waral dara ci dara. Moom daanaka dafa firi li sëñ bi da wax naan id fil bidayaati xawfu dambi yasjurhum wa fi nihayaati ijlaalul jalalaati. Maanaam ba ñuy tàmbali ragala mooy Yàlla moo leen di kii. Moom mu waxe ko ne dara mooy waral dara ci dara, maanaam julli te sellal ko, naafile yi, dimbalee gi, saraxa gi, tur Yàlla tudd gi moo koy may ay daraja suñu borom, moo koy may ab yool. Loolu moo tax muy gën a farlu di gën a jaamu Yàlla. Su demee ba egg ci Yàlla nag ba kumpaam dañ, day xam ne dara du waral dara ci dara. Mooy ijlaalul jalaalaat rek. Ndax fi mu toll nii yéen saa waxoon na ne kenn ci yéen du tàbbi àjjana lu may ci yërmande Yàlla. Bañ ko waxee ci bi fadlillaahi wa rahmatihi sax la wax. Bañ ko laajee mu ne ba ci man mii. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Kon mu ne kon dara du waral dara ci dara. Jaamu Yàlla gi li muy bari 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 bari, soo ko tegoon ci balaas, teg xéewalu Yàlla mi nu may nu mën a amum xel man koo jaamu rek, su boobaa day fànq. Su boobaa kon mooy li suñu ijlaalu jaa, dañoo war a màggal Yàlla ndax Yàlla moo yeeyoo jaamu, waaye doonatu sax ngir àjjana ak ngir sawara. Nga xam ne loolu la sëriñ bi defoon ñoom ci ñoom, ka ca jàng ba jeexal, ka ca jàngut dara ak ka ca toll ci digg doom ñoo ci yam. Te loolu dafa feeñ fii ci Tuubaa gi. Moom laa doon indi foofu ci fursaan lay ñoom su guddee suñ doon waxtaan seen biir, dañuy waxtaan lu leen yokkaat suñu borom, du waxtaan ci ay taaxu kaw wala boog ay fas wu kii wala ab jànqoole mel. Waaw, am nañ yeneen daal lu leen gën a yitteel, te loolu lépp dafay delluwaat ci li leen tax am ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala.
Naan xadisum sikru muxnin.
Waaw kay, naafi an samadin. Ok, mu ngoog.
Waaw, xam naa ne day ci maanaam ñu ngi ci Touba ba léegi. Damaa bëggoon maanaam jotaay bi tudde ko ilaa màggal, maanaam di def ak moom nii ba màggal.
Incha Allah.
Léegi nag ñu yemale ko fii bi nekk première épisode bi. Bu ko defee ñu topp ko, ndax Touba gi rek, Touba rek yaakaar naa ne des na lu bëree bëri.
Des na.
Ci Ramadan gi rek mooy délégation buur yi, diggante bi mu nekkee Touba, digganteem ak maanaam buur yi fi nekkoon te tanoor mi ngi ci tudd ak xeet yu mel noonu. Ak liqaawul ahibati, maanaam gisee bi mu gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak mooy tàmbalikaay yoonu géej gi, xeet yu mel noonu, foofu yëpp duggaguñ fi. Ñu ngi ci tarbiya gi, xeet yu mel noonu. Xam naa ne kon dañuy yem foofu ba jotaay bi nga xam ne moom mooy topp, ñu soog a nag dugg ci yooyu noonu. Kon ma jox la nga tàggatoo rek.
Xanaa jërëjëfaat la bu baax a baax, macha Allah. Bégg am ndag yow jotaay bi, xëy na tey la njëkk Ci yow, waaye tey la njëkk ci jëmmi téere bi ni ma ko waxee woon. Te loolu itam sunu mbégte la, ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la ci gërëm, di la ñaanal li ngay liggéeyal sëriñ bi ci wàll gi, sunu borom subhanahu wa taala nangul la ko, sellal la ko, defal la ci barke ya rabbal alamin. Ñu ngi jox dig daje mbokk yi, wala ñu ngi dig mbokk yi daje ci jotaay bi di ñëw incha allah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Mbàkke ci jotaay bu am solo bii nga xam ne jàpp naa ni ku ko topp rek di nga ci xamee maanaam histoire sëriñ bi ak ci li nga xam ne jaaral na fa murid yu njëkk ya, ndax ñu bëree bëri ñu tudd mag ñee xeetu mel noonu, maanaam niñ leen di imaginer ak nañ mel dëgg-dëgg. Boo ko yaakaar naa ku liir téere bii nii, rawatina sax fii ñu toll mooy wàccaayu màggal gi xeetu mel noonu, di nga xamee lu bëri bëri ci maanaam li waral yoonu géej gi ak sëriñ bi fi mu jaarale murid yi, tarbiya geeg ak mbiram te dëgg-dëgg gis gi mu gisoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii nga xam fii ci Touba. Te loolu yaakaar naa ne mooy fi la signé contrat bi ak ñi njëkk a produit ci ay murid, maanaam nan lañ meroon, fan la leen jaarale, ñooñu lan lañ def, yooyu yëpp daal mi ngi ci biir téere bii nii nga xam ne mooy Safarul Xurooj. Sëriñ Mbàkke mi bind ko, te ni ma ko waxee woon ci njëlbéen gi, maanaam li mu ci wax ci ay information yoo xam ni maanaam mayees naa wax ni exclusive la, maanaam bëri na lool. Moo tax day mel ni téere yi nga xam ne moo jiitu woon ci lu mel ni Minan, Nafaxaat, Irwaa Nadim, Nusratul Mubaaraka ak yeneen téere yi nga xam ne yu bëree bëri bindoon nañu ko ci dunduk sëñ bi, day mel ni moom la jël rek maanaam tënk ko maanaam ci téere bi. Li ci gën a neex nag boole ko uslub bu neex boo xam ni man sax fi ne ni bi ngay wax bëgguma di la dog lu bëree bëri, dama bëgg ngay bàyyi rek man tam may jàngaale, ndax yëf yi da mujjoon neex. Te loolu lépp li ñu ci wax lépp mi ngi ci biir téere bi. Kon jàpp naa ne mbokk yëpp mën nañoo góorgóorlu ci dem maanaam jëndi téere bi ngir fexe koo am, ndax jàpp naa ne yóbbulu màggal gi yëpp bii moo ci gën a am solo. Kon xam naa ne dinañ leen jox dig daje ci benn ci Touba am na Touba, am na Dakar, fépp fu waay bëgg a fépp fu waay nekk rek, bu soobee Yàlla mën ngaa jënd foofu téere bi. Kon xam naa da nga leen jox dig daje ba beneen jotaay bi nga xam ne moom moo ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada muxnin an nafar. Raditu an almawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ëbtu bi zafaru. Salaatan wa tasliman maa albishri sarmadan ala man bihi mukthi maa al amni wal busharu. Firaari bil muxtaari min qablu qaada li mukuutan wa tabsiran lada al jinni wal basharu. Rafa'tu sukuran ba'da hamdin muxalladin li baaqin maxaadir alladi xaadahu alqadaru.